Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxamis di ñaari fan ci weer rek gàmmu atum 1447 ci ati gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tolloog 25 ci weer septembre atum 2025. Kon tey ci alxamis ji rafet na ñaari fan bokkul ci limi fat yi. Li ñu ci gën a taamu nag mooy ku ci daloo ak ku ci lewi ko.
Ñaanu bis bi: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: allahumma laka aslamtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ilayka anabtu wa bika xaasamtu. Allahumma inni a'uuzu bi izzatika laa ilaha illa anta an tudillani anta alxayyu allazi laa yamuut wal jinnu wal insu yamuutun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne: yow Yàlla, yow rek laa jébbal samay mbir, ci yow rek laa gëm, ci yow rek laa wàkkiirlu, ci yow dong laay dellu, ci yow rek laay xulooyee. Yow Yàlla, maa ngi làq ko sa tedd nga, yow mi nga xam ne benn buur ak buur yow. Yàlla boo ma bàyyi may sànku, yow rek ay kiy dund te du faatu, doomu aadama ak jinne ñoom ñëppay faatu. Xadisu bis bi: an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man ataa haadal bayta walam yarfus walam yafsuq rajaxa kama waladatu Ummu, rawaahu Muslim. Jëlee nañ ci Abu Hurayrata, Yàlla ko Yàlla doole ay ngërëm, mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: Kaaba gi ku fi ñëw aj ci, defoo fi lenn lu ñuy tudde mbeej, defoo fi lenn lu ñuy tudde ak caay-caay, ba dellu, boo delloo yaa ngi dellu mel ne nit ba mu ñëw ci jamono nam fi ñëwee woon, waa juróom andee ko fi ci ak set ci ay bàkkaar, noonu yi ngay delloo. Xadis bi Muslim moo ko solo.
Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h42, di 5 waxtu yu toftal 40 simili ak 2. Tisbaar waxtu dana tàbbi 13h25, di 13 waxtu yu toftal 20 simili ak 5. Takkusaan waxtu dana tàbbi 16h25, di 16 waxtu yu toftal 20 simili ak 5. Timis waxtu dana tàbbi 19h03, di 19 waxtu yu toftal 3 simili. Gee waxtu dana tàbbi 20h14, di 20 waxtu yu toftal 10 simili ak 4. Loolu bu fekkee biir Touba la ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 20 kilomètre ak juróom-ñaar yu nekk wàññi benn simili, boo ko féetee soow 20 kilomètre ak juróom-ñaar yu nekk wàññi benn simili, boo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre yu nekk yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h57, di 6 waxtu yu toftal 57 simili, di so 18h59, di 18 waxtu yu toftal 59 simili. Yàlla nangul te nangul leen, amiin.